Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di tàmbale suñuy kàddu ci sant suñu borom bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu defal tawféexu yéene joo xam ne ju yàggoon suñu xol la. Yàlla dimbali ñu, taxawuñu ba yéene ji mën nañ ne daal di doon jëmm joo xam ne boo làmbee daj ko, boo dégloo mën koo dégg, ba tàmbalee am sax ay njureef, mooy ay résultats. Loolu nag buñ ko waxee suñu xel ci li muy dem mooy daar ji nga xam ne fii lañu toog di seq ak yéen waxtaan wii, nu duppee ko Institut islamique Iqra. Baatu Iqra nag di baat bu màgg ci lislaam, ndax jullit amul lu gën a màgg alquranul karim, te mën nañ ne baat bi ci njëkk a wàcc mooy baat boobu leen di baatu Iqra. Baat bi nag jëm ci xam-xam, jëm ci yeete, jëm ci defare, jëm ci lépp loo xam ne lu ubbi xelu doomu aadama la, di laabal xolam. Moo tax boo seetlu barab bi ñu daal di koy duppee, daal di ci yéene nag barkeelu ci toolu lislaam. Te suñ borom defal ñu ci tawféex lool, ndax mën nañ ne daara ji waxtu wi saa bu doxee ba àgg ci baaxoo nañoo def vidéo bu mel nii, te mooy vidéo de présentation. Liñ ci jublu nag mooy waxtaanee fi liggéey bi toll ak perspective d'avenir, te mooy yi nga xam ne moom lañ naal fas yéene bu déwénee ak déwén ya ca topp daara ji mën a àgg foofu ci wàllu liggéey, ci wàllu barkeelu ci toolu lislaam. Bii mooy suñu ñetteelu at. Yàlla defal nañu tawféex, daara ji mën nañ ne ci at mii la njëkk a am xaafisam yu njëkk. Lépp loo xam ne xam-xam la it boo xam ne gannaaw bu mu jàng alxuraan ba mokkal ko, muy xam-xam bu mu yittewoo ëllëg mu war koo mën a dimbali sax, moo xam ci mbiru diineem la, moo xam ci mbiru àddinaam la, Yàlla suñu borom mën na ko cee ubbi ubbi goo xam ne mën naa jàppandal ci moom, te moom mii rek doy na ci sëkk tegtal. Loolu nag Yàlla defal nañ ci tawféex bu baax a baax a baax, ñu ciy sant suñu borom. Te loolu mën naa ne liggéey bu jëm kanam la, ndax bi ñuy tàmbali booba sew na lool, te nag bu Yàlla dogalee ñu dem ba barab bi gën a yaatu, ñu dem ba ndongo yi itam macha allah seen lim gën a yaatu, ñi nga xam ne it ñoo fi nekk di saytu liggéey bi, mën naa ne li wolof naan ku yokk cere yokk ñeex. Waaw, maa ciy faral di teg ne boo yokkee cere yokkoo ñeex, dana am ñoo xam ne mën nañoo jóg. Waaw, di ci junj ne daara lim bi fa nekk ci ndongo mën nañoo dolleeku, waaye lim bi fa nekk ci ndongo bu dolleekoo te ustaas ya dolleekuwul, ña leen di saytu te mooy surveillant ya dolleekuwul, la nga xam ne moo jëm ci wàllu lekk bi, ci wàllu naan bi, ci wàllu toppatoo bi, loole itam lu ko fexe ba saxal ko mu nekk lu rafet, nekk loo xam ne lu méngoog jamono la. Bu fekkee loolu it dolleekuwul, bu nombre ndongo yi dollikoo rek, boo xefee coono mën naa am ci wet yu baree baree bari. Waaw, mën ngaa dem ba sa liggéey sax mën na cee yàq lu bari, ba nga xam ne toppatoo ba day daal di des, lekk ba day daal di am noo xam ne dana des, naan ba noonu, tëdd ba noonu, te loolu mën naa tayyalloo ndongo ci daara, te loolu lu ñuy dawlu suñ kéem kàttan. Waaw, kon nag bu ñu Yàlla dimbalee ba lim bi ci oustaz macha allah dolleeku na, mën naa ne ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax yaakaar bu ñu amoon ci ñoom ba seq ak ñoom liggéey bi, liñ ci gis weesu na njort. Waaw, xale yi mokkal gi rafet na, tajwid bi set na macha allah, te wax dëgg Yàlla li ñu ëppalaat solo ci daara ji muy yar ak i teggin, loolu moom ñépp ñoo bokk di ko def ci ñoom. Waaw, tàmbale ko ci ñun ñii ba ci ustaas yi, ba ci surveillant yi, ba ci soxna yi nga xam ne ñoo féete ci suuf yor mbiru lekk geeg naan geeg saytu barab bi. Kenn ku ci nekk lépp loo gis ci xale loo xam ne jaaduwul ci wax, jaaduwul ci jëf, ca saasa nga koy daal di jubbanti. Waaw, ca saasa nga koy daal di jubbanti, su ko defee daal di koy yedd, moo xam ne lii mooy cëram. Ndax ab dongo daara, dama leen koy faral di wax, bu seen waajur yi amee yaakaar ci daara ji indi leen fi, dafa am luñ namm ci yéen. Ndax jege sa doom mu jege la lu neex ci xol la, waaye waajur bu àttana muñ doomam yóbbu ko ci barab, ah kooku am na yaakaar ca barab ba lool. Te waa barab ba buñ dee ay nit dinañ fexe ba kii yaakaar gii ko wommat ba mu ñëw ci daara ji, yaakaar googu daa war a mottaliku. Ñu di ci sàkku suñu ndimbalu borom, te mottaliku yaakaar googu mënta weesu yar ak teggin yu mat sëkk nekk ci xale yi, xam-xam itam nekk ci ñoom.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Daara ji nag wax dëgg Yàlla ci lañ nekk di ci nab nabi, di ci góorgóorlu, di jaayante suñu diggante ak suñu borom ci li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni fal yuballigh minkumu shahid al ghaib. Képp koo xam ne teew nga rek, na nga jottali ki nga xam ne moom moo teewut, maanaam moom moo fekkeewut mbir mi ni nga xam ne noonu la ko war a déggee, noonu la ko war a jotee. Loolu nag dara jiituwu ci ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte ni benn aaya la ci téereb suñu borom bi subhanahu wa ta'ala, ndax dundu doomu aadama ci loolu la tënku. Moo tax taxawaay boobu ak pas-pas boobu ku ci mel ni mudir nga xam ne jàmbaar la ci lool di Alaaji Jibi Sëy, bokk na ci li ko soññ, li ko motiver ba tax mu taxawal mbir mu mel nii di daara boo xam ne ci la ñuy jàngale di ci yar ay gone. Di ñaan suñu borom dëgëral taxawaay bi ndax lu am solo la. Bokk na ci liy développer dëkk wala ab réew mooy defar ñi nga xam ne ñoom ñooy tax réew mu mel na mu war a mel, muy doomu aadama yi. Doomu aadama yooyu ñuy defar nag dara jiituwu ci yee leen, yar leen, def ci ñoom xam-xam. Ndax àdduna dafa toll foo xam ne daanaka boo amut xam-xam ak xel mu sell ak yar wu teggin wu koy ak yar ak teggin wu koy taawu, mën nañ na yaag mala yi mën ngeen bañ a am différence, maanaam mën ngeen bañ a wute. Waaye liy wutalee nit ki ak mala ginnaaw xelam mi nga xam ne moom la ko suñu borom subhaanahu wa taala defal, mooy mu am xam-xam bi nga xam ne moom moo koy gunge, di ko leeralal, di ko defloo, di ko bàyyiloo. Loolu nag dara jiituwu ci alquranul karim nga xam ne waxi suñu borom la, du waxi keneen. Ni ko suñu borom subhaanahu wa taala waxee ci alquran, qul la in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli hadha alquran la yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Wax suñu borom la, du waxuma Sàmba, du waxuma Demba. Moom mooy dustuuru jullit, maanaam dundu jullit ci la war a tënku. Suñu borom nee na kenn kenn mënta nit ñi ak jinne ñi bu ñu booloo woon dajaloo ngir indi lu mel ni alquran, nee na duñ ko indi mukk, duñ indi lu mel ni alquran. Kon alquran waxi suñu borom la, ba noppi ku bëgg sa dund yëwan fii ak fañ jëm ci alquran boobu nga koy tënk. Moo tax dafay war ci ab jullit bu amee doomam, ginnaaw moom ba mu góorgóorloo ba xam ci lam ca war a xam, bu amee doomam mu yëkkati ko yóbbu ko ci ab daara ngir ñuy jàngal ko alquranul karim, ndax mooy defar dundam. Farata la, yonent bi comme ni mu ko waxee. Beneen bi ci topp it mooy daara ji am na taxawaay bu am solo boo xam ne ñi fiy liggéeyee ku ci nekk wax dëgg Yàlla taxawaay boobu daanaka yaa ngi ciy def sa kéemtalaay kàttan, ndax mbir mi garab la goo xam ne dafa am ay reen, reen bu nekk am na importance bu am solo boo xam ne moom nga am ci garab gi. Daara ji noonu la mel. Moo tax ci loolu lañuy jaaree ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne mooy personnel bi fiy liggéeyee, muy ustaas yi, muy monsieur bi nga xam ne moo géré wàllum français bi, muy soxna yi nga xam ne ñoom ñooy togg ci njiitalug almudir. Di sant bu baax nag almudir ci taxawaayam, ndax dafay xeex réer moom ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Te wax naa la réer ku ko xeex rek mooy koo xam ne bëgg na nit ñi defaru, bëgg na nit ñi baax. Jaaree ko ci jàngal nit ñi, jàngal xale yi, tarbiye leen, jàngal leen alquranul karim. Ndax alquranul karim bi moom mooy loo xam ne ni ko Cheikhuna al Xadim waxee ci Masalikul Jinaan, mooy xam-xam boo xam ne xam-xam bu ne mën nañ ko cee tiire. Li annahu maadatu kulli ilmin fi haadihi dunya bi qawlil qarn. Maanaam alquran bépp matière bu ñu war a jël ci beneen xam-xam rek ci alquranul karim lañ koy tiiree. Moo tax lu nekk mën nga ko bañ a xam, mu bañ laa yàkkal dara, waaye alquranul karim mënta ñàkk ci sa dund.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu Baye Jibi Sey mi nga xamante ni moo taxawal daara ji di mudir bi, ñu ngi koy ziar bu baax. Di nuyu seen naar yu bari nga xamante ni moo fi sunu jëwriñ ci daara ji, ndax moo sanc daara ji. Bu loolu weesoo, di gàttal kàddu yi rek, xam naa du tax a gudd.
Ci ni njàng mi di doxee, ndax ku ne xam na ni xale bu fiy ñëw day nekk faarix zihn bi, maanaam xel mi dara du ci ne. Léegi nag jàngalekat bi moom ci jëm boppam moo war a am lu mu def ci xale bi. Ak donte nag buy ñëw maanaam xel mi dara du ci ne wala bopp bi dara du ci ne, waaye ay foo kii maanaam mbiri xale lim nekkee ci kër ren ci bopp bi, loolu nag nga war a dindi ak saa pour am loo def ci moom. Du doon lu yomb nag, léeg-léeg Yàlla mën na la nattu maanaam xale bi nekk xale boo xamante ni daanaka xel mi tax koo neex. Léeg-léeg ñu indi la xale boo xamante ni xel mi neex na, xam nga kon ñaar ñooñu uslub bi leen di jàngalee day wuute tamaaman, parce que kii yenn maanaam yenn kamiye yi mënu koo jël, maanaam yenn quantité yi mënu koo jël. Moom da ngay naxtaan ak moom di fexe di def ci bopp bi muy dugg, donte sax tuuti la sax. Léegi ki nga xamante ni Yàlla wërsëg na ko mu am xel mu yaatu, kooku da nga koy mën a jox dars bu bari. Léegi ñaar ñooñu mën nañoo ñëwandoo ci daara ji, kee raw ko, ki naq xel mën na jiitu, ki ci topp ñëw neex xel raw ko. Ça kon bu boobaa xam nga kon erreur bi du ci jàngalekat bi, mais ci xale bi la ak ci xel bi. Waaw, léegi ñun fii bu xale bi ñëwee dañ koy jàngal ijji ba ijjeem bënn mu doog a jël alquran, wala bu soree ci ijji bi ñu daal di koy cumuler, bu jàngee alquran bi suba jàng ijji bi ngoon. Noonu dañuy doxee daal. Waaw, bu demee nag ba ijji bi bëtt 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 yenn bëtt yi nag nga xamante ni day arrêté ijji bi, léegi alquran kese kese lay jël.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Di jiital ci siyaar bi nuyu bi jëwriñ borom daara ji te mooy Baay Jibi. Waaw, di ko jox wàcc waaye di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu kàttanal ko, doole ko ba fu mu yéene liggéey bi yegg liggéey bi Yàlla dafa ko lu koy njortoom. Waaw, di si teg ñëpp ñoo xam ne ñu si gannaaw rek si njiital Seydina Aliou Bari, moom it ba tey di ko ñaanal suñu borom gën koy kàttanal, ndax moom moo samp daara ji, mën nañu wax mooy njiitu ustaas yëpp, mooy samp daara ji. Di siyaare kulu comme ku nekk ci gannaawam rek, waaw, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax nag. Waaw, di del di waxaat si njàng mi rek, xam ne wax dëgg ne Yàlla ku ne xam ne ne jàng yombut, daara jël xam-xam sol ko si xale yombut, ndax ndaw nu mel nga xam ne lu ne mooy nekk ci xale mi xakk saa nga ñëw bëgg a jël xam-xam dugal ko ci boppam, ku ne xam ne loolu yombut. Bu ko defee nag loolu nag ñii nga xam ne ñi ñooy parents d'élèves yi ñooñu si mën a dimbale, ñu bàyyi ñi suñu xel ak suñu xam-xam ñu demee ak ñoom, ndax yaakaar naa xale yi lu ñu wut si daara ji bu ñu ko mënoon am seen kër yi yaakaar naa duñ fi ñëw. Kon ñàkk man ñàkk am loolu ñi nga xam ne moom la ñu wut si nekk seen kër yi ñu ñëw fii di ko sàkku si ñàkk ñu ko mën a ñàkk parents yi ñàkk man moo tax ñu indi leen fii nag. Léegi nag si loolu la ñu mën a dimbale nag, ndax xale yi ñëw fii, ndax ku nekk ba muy ñëw fii am na lu nekk si bopp bi, am na xel yoo xam am na loo xam ne nekk na si bopp bi. Léegi loolu naa nga bëgg koy formanté jël xam-xam dugal ko si boppam, loolu nag moom du yomb. Te itam xale yi nga xam ne ñoo ñëw di jàng si daara ji itam ku ne xam ne ne xale yi seen xel yi yemuñ, ndax ñii seen xel neex na, ñii seen xel naqari na, ñii bëgg nañ jàng, ñii bëgguñ jàng. Léegi nag dafa am si biir xale yi. Léegi nag ku nekk nag ni nga koy jàngale nag yow mi nga xam ne yaay ustaas bi yaa ko xam, donte sax ñëpp dinañ jàng de, mais gaawaay gi nag dana xam fu mu féetee, dana xam ñoo xam ne ñoo gën a gaaw njàng, ñi seen xel neex nuñ mën a jël, maanaam bi ñu mën a jël paas, ñi seen xel neexut mën nañu jël genn wàllu paas, kii jël paas naa ak kii jël genn wàllu paas duñu yemoo. Léegi nag bu ko defee nag njàng mi foofu lay kii nag, parents yi nag bu ko defee buñ gisee naan kii comme que jàngam gaaw na, kii jàngam gaaw na, ñoo bokk benn daara ji, ñoom ñëpp seen jàng daa war a gaaw, déedéet.
Ñoom ñëpp seen ñoo bokk daara ji de, seen njàng mi mën naa war a gaaw de, mais seen xel ñoo yemul. Moo tax Yàlla moo bind te yemalut, ndax boo xoolee ñii dañoo ñuul, ñii xees, ñii gudd, ñii gàtt, ñii rëy, ñii tuuti. Ni ñu wutee noonu nag, noonu la seen xel wutee nag.
Di wax ne ñu ngi bokk ci ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci institut islamique Iqra, di jàngale li nga xam ne mooy alquran, di ko jàngale ci riwaayatu Hafs. Lii nga xam ne nag mooy programme bi ñu bëgg a waxtaanee mooy wax nan la xale yi di jàngee ak ban yoon la ñuy jaarale xale yi. Dañuy xam ne xale suñ ko indee ci daara, xale boo indi rek am na xel moom indiwaale boo xam ne bokkut ak xale bi nga xam ne moom nga indi, moom nga fekk si woon ci daara ji. Léeg-léeg nga indi xale xel mi neex lool, léeg-léeg nga indi xale xel mi xaw a naqari, waaye des na si ustaas bi nga xam ne moo koy jàngal moom tamit dina xam xale bi ndax ijjam bënn na wala ijjam bënnut. Su fekkee ijjam bënn na, mu def si kemtalaay kàttanam continuer pour njàng mi gaaw. Bu fekkee ne ijjam bënn nag, da koy jàngal alquran mais di naxantuwaale moom fexe ba ijjam bënn. Loolu moom ci yeewu teg ustaas bi la ak ki nga xam ne moom mooy yor xale bi di ko yar di ko tàggat. Waaye parents yi tamit ñu bàyyi xel ne sa xale boo koy indi ci daara war nga mën a bàyyi xel loolu tamit. Bu fekkee ñëw na ijjam bënn, njàngam mën nay gaaw lool. Bu fekkee ñëw na ijjam bënnut, njàngam mën na yéex, ndax ñaari lay boole. Day boole jàng alquran boole ko fexe ijjam bënn. Ndax nañu bàyyi xel ne alquran boo koy jàng te sa ijji bënnut, daanaka da ngay sonn rek. Mun nga ko jàng ba mokkal ko, waaye bu ëllëgee tamit luñ la si waxu doo ko xam. Loolu moom booboo ñu teel koy bàyyi xel itam nag, ndax faw baasu alquran, baasu jàng ijji la, baas bi moom ijji la. Faw nga dem ba am ijji bu dëgër boo xamante ni loo gis yow di nga xam ne lii baat bi nangam la, nangam la, nangam lañ koy jàngee. Su boobaa foo mën a dem rek di nga mën a jàngal sa bopp. Waaye su fekkee amuloo loolu rek, daanaka doo mën a jàngal sa bopp si lu bëree bëri. Kon nag jamono moo toll foofu, ku bëgg lu baax wartu yàkkamti, ku bëgg lu baax wartu yàkkamti. Te nañu bàyyi xel alquran téere suñu borom bu màgg la, bu tedd la, farata la si jullit bu ne mu sol ko ci dënnam, xam ko bu baax, xam lu muy def ak xam lu muy digle. Te farata la si way jur ñu yóbbu seeni doom, ndax xale yi xamuñ dara, way jur ñoo xam lu baax. Kon yaa si tàggat sa doom, yar ko si ngir bu ëllëgee mu mën lay sant gërëm la. Waaye suñu fexee ba xamante li xeñ nañ loolu suñuy doom yi, wane dañoo bëgg suñu doom, kon ñun bëgguñu suñu doom. Sa doom soo ko bëggee da nga koy nàmpal ci mbaax, te mbaax mënoo ci génn alquran. Mooy départukaay bi, mbooleem baax yooyu gis rek ci alquran la déparé, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam nag. Waaye waajur bu si Yàlla dimbale defar la ba nga xàmmee lan mooy alquran, ba nga xam ngëneel gu ne si biir alquran, kon yëkkati sa doom nga yóbbu ko mu dem jàngi alquran. Su jàngee alquran nag, su dikkee yow lay sant, yow lay gërëm, tiraanga jum mën a am su booba xakk saa moog yow a koy bokk. Te itam borom xam-xam dañuy wax ne nit ki saa yoo xam ne jël nga xale yóbbu ko ci daara, sëriñ daara bi ne ko baa, mu ne baa, mu ne ko siin, mu ne ko miim, yaayam ak baayam jéggal nañ leen mbooleem bàkkaar yoo xam ne amoon nañ ko. Bu fekkoon ne yamal xiyam lañ nekk sax, Yàlla jéggal na leen seen bàkkaar. Kon alquran am na solo, am na solo lool, ndax xaraf lay wax, xaraf nga ne baa, mu ne baa rek, mu ne siin, jéggal na yaayam ak baayam. Kon nag war nañu mën a bàyyi xel lool. Te yonent bi wax na ci benn hadis tamit, nettali foofu ne bokk na ci li nga xam ne mooy tiyaaba ji fekk nit ki ëllëg mooy wala du saalih, doom ju baax. Doom ju baax dañ koy tarbiya, dañ koy defar, te dara jiitu si nga yóbbu ko ci daara ji ñu nàmpal ko alquran. Ndax suñ la nàmpalee alquran ba alquran fees sa dënn, su boobaa mooy tax nga xàmme kii la defar loola, ku la fàkkal yoon woowu noonu, fu mu mën a nekk dootoo ko fàtteeti. Te yaakaar naa loolu mooy tiyaaba joo xam ne soo dund mu fekk la, sooy deeti mu fekk la. Te loolu na mat nañ ko ba war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Waaw, li nga xam ne moom la suñu waajur yi warloo ak ñun d'abord mooy xale bi nga jël ko yóbbu ko daara, jàngal ko, yar ko yarub diine, yarub lislaam, jàngal ko alquran, macha allah.
Am na solo lool. Te xale bi bu fekkee da nga ko jël andi ko ci daara ji pour ñu jàngal ko alxuraan, dafa am ñaari uslub yoo xam ne moom nga war a doxee ak moom, ndax ñëpp yemuñu. Dafa am xale yoo xam ne dañu neex xel, am xale yoo xam ne dañu naqari xel. Léegi xale bi nga xam ne moom dafa neex xel, dafa am nooy demee ak moom, dafa am noo koy jàngale. Xale bi nga xam ne tamit dafa naqari xel, moom tamit dafa am noo koy jàngale. Ki nga xam ne nag moom dafa neex xel, moom jàngal ko mën naa bañ a metti, maanaam da nga koy jàngal fi nga xam ne foofu la xelam toll, moom mën naa bañ a metti daal. Léegi ki nga xam ne nag moom xelam neexut, dafa am tamit moom it noo koy jàngalee, dafa am moom tamit noo koy jàngalee, ndax ki xelam neex am na nu muy jàngee, ki xelam naqari am na nu muy jàngee. Léegi ki xelam neex nag moom mën na jël lu baree bari, du ci am benn problème, moom mën na ko jàng. Ki xelam naqari nag moom da ngay am nooy demee ak moom rek, nànk par nànk, donte ñaari bind lay jël sax mu di ko mokkal moo gën, parce que su dee def di jël ñaari bind, maanaam ngay naxtaananteeg moom, di naxtaananteeg moom, muy jël ñaari bind, maanaam nga bañ ko yàkkamti, muy jël ñaari bind di tari, di jël ñaari bind di tari. Bu yàggee xel mi mën na ubbeeku ba muy jël ñeenti bind ba juróomi bind, mën na dem sax bay jël page. Mais bu fekkee xel mi dafa naqari, mu ñëw nga jëlal ko page wala nga jëlal ko lu baree bare, bu boobaa danga koy sonal rek, da ngay sonal sa bopp sonal ko, waaye boobaa daanaka du xam dara, te boobaa day metti ci moom. Ndax comme li ma wax léegi rek, xel yi yemuñu daal, dafa am ñoo xam ne seen xel neex na pour nga jàngal leen du am problème, am ñoo xam ne tamit seen xel neexut. Xale bi ngay jàngal nag, dangaa war a am yow jàngalekat bi dangaa war a am ñaari visage yoo xam ne maanaam première bi doo ko tëjal sa kanam lool lool de trop, deuxième bi tamit danga koy tijjil sa kanam, ndax xale bi am na noo koy tëjalee sa kanam lool lool, maanaam du am xel mu dal bu mu jàngee, du am xel mu dal, te des fois day xalaat ci xelam lu ne mën na koy xalaat ci lu safaanoo jëm si ci yow, ba tax na pour mu concentré wu ci li muy jàng day jafe lool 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 lool. Beneen bi mooy faaw nga ubbil ko sa kanam. Des fois ngay toog benn moment di fexe di leen reetaan loo, di kaf ak ñoom, di reek ñoom, bu ko defee seen xel yi mën a dal tuuti tuuti. Mais bu fekkee ni da nga leen a tëjal seen kanam lool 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 pour maanaam pour ñu jàng normal day jafe daal. Maanaam bëgg-bëgg rek nga ci am. Te waajur yi tamit ñu xam bu baax a baax ni sa doom bi nga jël indi ko ci daara ji pour ñu jàngal ko, yow mi ko jël andi ko da ngaa bëgg mu jàng mokkal alxuraan. Ñun ñi ko yor ñoo ko gën a bëgg fuuf, ndax bu mokkalee suñu ndam lay doon. Ñun ñi ko yor ñoo gën a bëgg mu mokkal alxuraan fuuf, ba tax na dañ ciy sonn suba ak ngoon.
Moo tax ma leen di faral di wax ne bu ngeen bàyyee seeni mbokk seen fa ngeen bàyyi ko ñëw ci daara ji, delluwaat fekk fa ñoo xam ne demuñ ci genn daara, ñooñu ëpp leen yar, ëpp leen teggin, bëgg leen ëpp xam-xam, su boobaa kat day mel ni ñëw bi ngeen ñëw amul benn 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 njëriñ. Te loolu suñu gàcce la, seen gàcce la, te it du sakk ci seeni waajur. Kon teel leen cee waajal seen bopp. Moo tax àjjuma ju jot daanaka li ko dalee timis jëm ginnaaw gee lépp waxtaan lay doon ak soññee jëm ci ñoom. Léeg-léeg nga tànn ñenn ci ñoom it ñu jàng alxuraan, tajwid ko tajwid bu jaar yoon, ku ci yàq ñu jubbanti la, ku ci jàng lu am solo ñu neexal la, sargal la. Su ko defee mu nekk loo xam ne ab soññee lay doon jëm ci say morom. Te loolu àjjuma ju jot daanaka dañ koo saxal. Waaw, buñ ca noppee nag kàddu yu soññe daal di jib ci waxtaanal leen, ci yee leen. Waaw, ñu gën a xam leen fi indi te bàyyi leen fi, te buñ bàyyi ko it résultat boobu dafa war a feeñ ci ñoom. Waaw, te wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi ciy defal tawféex joo xam ne ñoo ngi ciy sant suñu borom. Waaw, waajur boo xam ne dafa woote téléphone Jot doomam mu tari ko ci Alxuraan loo xam ne kawe na njortam ba mu woote, waaw, di sant di gërëm bay tuur ay xéewal, waaw, di tuuri rongoñ. Loolu wax dëgg Yàlla kuñ dénk doom ba nga am ko ci waajur sa xol sedd na. Am na koo xam ne nag mën naa bañ a àgg sax ci tuuri rongoñ, waaye boo xoolee na muy jëflanteeg yow, na muy jëflanteeg daara ji, ak tey ni muy bàyyi xel daara ji, di bàyyi xel waa daara ji, di nga xam ne kii xolam sedd na guy ci doom ji nga xam ne moom la yëkkati woon teg ko ci loxoy daara ji, ak bi mu fi amee ab diir, lim gis ci moom, lim seetlu ci moom, lépp di yar, lépp di teggin. Loolu nag ku ubbi daara Yàlla may la ko ci ndongo yi nga xam ne ñoom lañ la dénk. Loolu mënoo def lu dul sant suñ borom te ñaan ko itam mu may la xel, may la kàttan, may la doole biir ak biti ju la mën a dimbali ba nga saxal loola. Ndax ku fi ñëw yaakaar la fi indi, yaakaar ji lay indi nag dañuy ñaan suñ borom mu nekk lu sax dakk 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 ba yaakaar ju lay indi rek saa boo gëstoo sa doom gis ci moom lu kawe sa njort. Te mooy ci wàll yii rek. Man su ma nee institut islamique Iqra daara internat, li ma ciy faral di teg mooy ngir yar yarub lislaam, moom laa ci jiital, ak sàkku xam-xam ak fexe ba mokkal Alxuraan. Daanaka mën naa ne lii mooy li tax a jóg daara ji. La jiitu nag mooy yar, mooy lépp. Sëñ Tuubaa daan na wax ne kër gi ku jël yar gi bàyyi woo fi dara, ku fi bàyyi yar gi jële woo fi dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mii sangu mbooleem mbindee fii, boo jàngee Alxuraan li ko suñ borom taggee mooy wa innaka la ala xuliqin azim. Kon mën naa ne jikko mooy lépp, te jikko mi ngi lalu ci yar ak i teggin. Te jamono ubbeeku na ubbeeku goo xam ne mbalit moom fu ne lay dotti koo, mën a tàbbi ci xol yi, mën a tàbbi ci xel yi. Te bu xol tilimee, xel tilim, jëmm jooju leen jikko mooy njëkk a yàqu, yar ak i teggin réer ko mër. Su ko defee nag li mën a ñàkk xale, mën a ñàkk doomu aadama ba nga xam ne mbalit su bëggee dugg ci xelam wala mu bëgg dugg ci xolam du sotti, loolu xam-xam lay doon akuk defaru. Ku la ëpp xam-xam ci diine, Yàlla nee na, yonent alayhi salaatu wasalaam nee na, te loolu dañ koy sàmm. Dañuy fexe ba xale yi nga xam ne sori nañ ci Alxuraan dañuy jàngaale xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boo jàngee Alxuraan xam ci lu bari, wëlbatiku jàng kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne defal lii, awal fii, jaaral fii, defeel nii, su ko defee sa dund tonawu àdduna ak alaaxira. Lii bu ko xale xamee di ko sàmm digganteem ak boromam, di ko sàmm digganteem yonent alayhi salaam, di ko sàmm digganteem ak ay waajuram, di ko sàmm digganteem ak aw askanam, di ko sàmm digganteem ak ay mbokkam. Loolu geneen jàngale gu bàyyi koo feneen te dëppawul ak lu yonent bi jàngale, dëppawul ak Alxuraan, kooku ngir mu teggi ko, dëddu ko, dafay daal di jàppandal ci moom.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent Yàlla bu tedd bi nee na: attaxaddusu bi nicmatillahi, waxtaane xéewalu yàllay, shukurun, ak sant la, wa tarkuha, bàyyi ko waxtaane, kufrun, ak weddi la. Wa man laa yashkuril qalila, ku dul sant si lu néew, laa yashkuril kasiira, du sant si lu bari. Wa man laa yashkuril naasa, ku dul sant nit ñi, laa yashkurillaaha, du sant Yàlla. Rawaahul Bayhaqiyu, Bayhaqiyu moo ko solo.
Waaye bu dee xale boo xam ne amul repère, xamul ci Alxuraan lu bari, xamul ci wax yonent sallallahu alayhi wasallam lu bari, kooku mën naa xëy jaar fu ne, waajuram xolam ñàkk a sedd te du ca mën dara. Moo tax teel leen yar ci diine, teel leen xamal seen yonent. Loolu dafa bokk ci àqi waajur ci doom. Àq waajur ci doom yemul ci jox lekk ak naan képp képp képp. Loolu moom mooy li ci gën a néew, te boo seetloo moom lañ ëpp a jox yitte, ndax lu war la naam. Waaye nag boo ko joxee mu lekk mu jëm ci biiram, nga jox ko mu naan mu jëm ci biiram. Xel tam xale da ko yor, war nga koo duy ñam woo xam ne mooy tax xel ma rafet, mooy tax xel ma gudd te rafet lool te bañ a ñaaw te gàtt. La ko ci mën a dimbali nag mooy mu xam ci diineem lu bare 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 bare. Te mën naa ne daara ji loolu képp mooy yitte ji. La ca desaat it mooy àdduna lañ nekk, te àdduna am yu mu àndal yoo xam ne dafa war. Looloo waral nag ci ginnaaw njàngum Alxuraan bi, ginnaaw yar geeg teggin gi te mooy yaru diine, dañuy fexe ba ubbiwaale école boo xam ne école élémentaire lay doon. Dañuy boole CICP, C1, C2, CM1, CM2. Yàlla dogal ñu ànd ceeg monsieur Balde, wax dëgg Yàlla mu am ci taxawaay bu ama am solo, ndax xale yi wax dëgg Yàlla seen niveau, ñun ñu Yàlla dimbal nañu ba jaar nañ ci cycle élémentaire, jóge fa dem CM, dem lycée, dugg université. Donc am na luñ ci xam. Xale yi bu ñu amee niveau xam nañ, bu ñu amul niveau xam nañ. Te ba ñuy soog a dugg ci l'école bi, wax dëgg Yàlla fañ tolloon ak bi école bi waaj a tëj nii fi ñu toll ci xam-xam ci wàllu français, sant nañ ci suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Te loolu suñu ndam la, waaye nag wax dëgg Yàlla ndamuk waajur yi la, ndamuk xale yi la itam.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, seen xibaar mu ngi ci, xibaar ña leen jiitu mu ngi ci, xibaar ña mujj ñi nga xam ne ñooy mujjee ñëw mu ngi ci. Kon alquranul karim amul dara lu mu bàyyi. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee yow wayjur bi nga bokk ci wayjur yi nga xam ne ñoom ñoo am seeni doom jël alquranul karim bokk ci li nga xam ne moom lañ leen di njëkk a jàngal, moom la ñuy njëkk a toqal ci seen nopp, ci seen làmmiñ, xamal ni bokk na ci benn sas bi nga xam ne suñu borom sasoon na la ko, matale nga ko. Farata la nag bu ëllëgee doom ji bu nekkee ku réer, ku xamul dara ci diineem, ku nekk mu nekk koo xam ne daanaka jaahil la, boo xam ne daalun mudil la, kuy réer di réeralaate la, yow am nga ci part de responsabilité bi nga xam ne ndax yow yaa ko waroon jàngal, yaa ko waroon teg ci yoon wu jub, ndax farata la ci yow, sa yonent waxoon na la ko. Kon yéen wayjur yi nga xam ne yéen a yenn seeni doom yóbbu leen ci daara ngir ñu jàngal leen alquranul karim, yëg leen ni def ngeen lu kawe, lu rëy lool lool lool. Moo tax ñu ngi leen ciy sant bu baax. Daara ji nag wax dëgg Yàlla suñu borom mu ngi ciy suturaal, ndax damay faral di wax ni bëri na daara yoo xam ne ñoo ko njëkk a samp, bëri na koo xam ne ba muy tàmbali daaraam ak léegi différence bi nga xam ne moom moo am entre suñu daara ji ak yeneen daara yi, boo xoolee da nga koy gis. Ndax daara ji daanaka mu ngi toll ci 3 at, ñetteelu at bi moom ci lañ nekk nii. Mais suñu borom defal nañu tawfiix ba nga xam ne diggante 3 at yi wax dëgg Yàlla nombre bi fiy jàngee ak qualité bi nga xam ne noonu lañu leen di jàngalee ak yar wi ak teggin wi, foo ko natt rek weesu na ko. Kon dañuy xam ne lii lu barkeel la, te loolu lu am solo la. Sellal gi bu jiitoo, yéene yi sa lal ko, lépp loo ci yaakaar rek suñu borom subhaanahu wa taala dina la ko ci defal, te loolu lañ gis. Maa ngi fàttaliku ba ñuy tàmbali ci daara ji, ndeysaan ab néeg la woon, mi ngi nekk juróom-ñaari ndongo, daanaka taxu koo bëri. Néeg bi ñuy jàngee sax ci la ñuy fanaan. Léeg-léeg su may seetaanaat image bi sama yaram day daw. Mais balaa weer woowu ñu tàmbali woon daara ji di dellu si, daanaka dem nañ ba xajatuñ ci néeg. Suñu borom ci la ñu suturaale ba daanaka ñu yokk ko mu gën a yaatu, ba sax ñu ngi yokkaat ci beneen xàll boo xam ne lépp rek ci wàllum yar la ak jàngale, te loo xam ne amagoo leen sax 3 at yi mat. Kon loolu da ngay gis ni am na pas-pas bu sell bu ko lal, moo tax suñu borom teg ci loxo. Beneen bi nga gis ci tamit xale yi nga xam ne bañ leen fi indee, wax dëgg Yàlla koo ci xool rek da nga naan kii nan laay def ba dugal ci boppam alxuraan. Est-ce que sax ñaari saar rek mën na dugg ci boppu gone gi, wax ma la ak nag naan damay jël kaamilum lémm di ko def ci boppam. Mais loolu tamit nga gis ni ustaas yi def nañ ci ijtihaad, feeñal ci juxdu boo xam ne kawe na njort lool. Kon dañuy gis ni ba tey wax dëgg Yàlla pas-pas bu sell lal na ko. Beneen bi dañ ciy sant wayjur yi nga xam ne ñoom ñoo wóolu almudir ba jox ko gone yi nga xam ne moom la yor fii. Ndax nit ki bu la wóoluwut sa pas-pas, nawloowu la ci wàllu xam-xam, nawloowu la ci jikko, nawloowu la ci diine, kooku du yëkkati doomam di la ko jox. Ndax doom dafa bokk ci li nga xam ne dafa foor lool ci doomu aadama. Doomu aadama bokk na ci ñaar yi gën a foor ci moom, mooy doomam ak alalam. Ki yëkkati doomam jox la nag ba noppi di yëkkati alal tamit di ko tof, di ko topp, di ko tegaat ci kaw doom ji pour lan nga mën koo toppatoo, kooku jox na la ñaar yi gën a foor ci moom. Kon yow bépp góorgóorlu boo def rek jàppal ni des na. Ngir lan? Ngir ndab loolu mu la jox bëgg nga yàqal ko ci lu set, Nga mën ko delloo ni nga xam ne kawe na sax njortam. Loolu moo tax ustaas yi di ci rey seen bopp, di ci góorgóorlu, surveillant yi di ci góorgóorlu, mudir di ci góorgóorlu, ñiy togg nga xam ne ñoom ñoo féete wa wàllum lekk beeg wàllum naan bi di ci góorgóorlu bu baax.
Yow mi nga xamante ne yaa ñëw ci daara ji bees sax, xale yi seen set, seen wàllu lekk ak seen wàllu naan, yow boo fi ñëwee boo dee gan sax boo ko géré wul massa doo ko xam. Te borom daara ji wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla, macha allah, lekk gi wax dëgg Yàlla macha allah. Dafa may wax ne soxna Fatou, lekk gi lu ci manqué wax ma na neex, te doon na nit koo xamante ni kenn du ko ber ci lekk, li ndongom yi di lekk ci lay lekk. Te bu ko neexoon tey bu joxee ndongom yi ceebu jën, bu ko neexee ñu beral ko toggam, te force lay doon parce que moo ko jiite. Kon nag danaan ma lekk gi lu mu neex doyut, lu ci manqué wax ma, day ndugg ba frigo bi fees dell, lu ci manqué wax ma, ma def ci togg gi nit ñi lekk ba suur. Borom pas-pas la te borom yéene la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér. Li mu liggéey ci daara ji Yàlla bu mu doon nax saay, yàlla na ko Yàlla fay, fay ko ko, fay ko njabootam. Dëgg-dëgg sant nañ, gërëm nañ ci set gi, pas-pas bi, ustaas yi ñëpp. Wallaay azim, bi ma egsee si daara ji suur bi ma dalee baax, doomam ju ndaw ji Cheikh Moussa moom ma njëkk ni yaay, ci kaw ba ci suuf, ba ci moom muy borom daara ba ci suuf ñëpp yaay. Bari na ci mbedd mi ñoo xamante ni tey boo dee sama mbokk ñëw fii di ma laajte xamuñu nu ma tudd, ñoom ñëpp yaay. Cër biñ ma jox, yar gi, teggin gi, lu nekk, togg gi. Des fois damay togg sax damay tiit, ma naan lii de est-ce que dina neex nii, est-ce que dina, mais amul lu la ci nit ki di wax nangam ak nangam, te amuñu kiiraay boobu. Su jaar yoon dañ naan ma hé togg gi kat nangam ak nangam jaar yoon. Kon nag côté boobu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, dañoo jox lu doy, parce que kiy togg ci waañ ki koy jox moo koy dooleel. Tey jii bu doyul woon yaakaar naa du mel na mu war a mel, parce que suñu poos attanu ko. Wallahi azim, suñu poos attanu li ñuy togg ci daara ji, mais ki lay jox ngay togg kookoo la dooleel, te daf lay jox ba mu doy, lu manqué mu ne wax ma, ma jënd. Kon nag bu neexul ñun ci ñun la, kon li manqué ci togg gi yëpp ci ñun la, amul luy manqué ci daara ji te doo ko ko wax mu dem jëndi ko. Wàllum ndékki yi day doy, des fois thon, corned-beef, omelette, lu nekk la ñuy defar xale yi. Wallahi azim amul lu mu ci daw. Damay xam ne ko papa ji bi lii dina diis te ñu ko booleeg lii, ndax lii mu mën a suur xale yi, mënuma defal na doy, lu manqué rek wax ma ma jënd. Xale yi wallahi azim ñoom ñoo daanaka man li may togg ci daara ji daanaka ci seen digal ci laay wey. Dañuy ñëw ne ma yaay toggal lii, su ko defee ma ni ah papa ji bi xale yi di nee nañ naa, mu ni ma toggal, ma ne ko ah toggal, wallahi azim ma dem togg. Kon kooku moo ñu dooleel. Wallahi azim daaraam ji lim ci bëgg ak lim ci namm Yàlla na ko Yàlla defal. Set na, sell na, pas-pas bi wér na. Moo leen personnel bi mu ci àndal nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér.
Dañoo nekk ci daara ji fare ci wàllu organisation, am di jëm ci mbirum surveillance jëm ci xale yi. Surveillance bi nag doon na loo xam ne am na coono, amul coono. Waaw, am na coono, amul coono. Suñ ne am na coono mooy ku ne xam na nekkinu xale, ku ne xam na melokaanu xale, ku ne xam na ak sa nu xale di dundee ci biir ay moroomam. Méttiwul ci beneen côté mooy soo xamee li nga war a def, xam fi nga leen di jaar ba li nga bëgg ci ñoom nga am ko, damay naan loolu lu yomb lay doon ci yow ngir nga mën a matal li nga bëgg ci ñoom. Ñun nag nekk nañu ak ñoom ci biir daara ji, di leen contrôler, di leen saytu, di xool à chaque fois naka la ñuy def ba mbir mi mën a jëm kanam. Maanaam li ñu bëgg ci ñoom muy organisation, li ñu bëgg ci ñoom muy yar gi, li ñu bëgg ci moom muy teggin gi, li ñu bëgg ci ñoom muy xool bu baax lan lañ war a def, xam lan lañ war a def, naka la ñuy toogee, naka la ñuy nekkee seen biir classe, naka la ñuy comporté woo ak bépp melo boo xamante ni tey doxalinu daara ji laaj na ko. Ñu nekk ci ak ñoom di ci góorgóorlu. Waaw, ndax dafa doon loo xamante ne nii lu jafe matal la, lu jafe matal la. Ndax boo xoolee tey Ci ànd gi ngay ànd ak ñoom ci biir daara ji, ginnaaw bu ustaas yi nekkee def seen liggéey ba noppi, yow yaay nekk ak ñoom di leen contrôler, yaay nekk ak ñoom di leen xool, yaay nekk ak ñoom di leen surveiller. Ngir lan? Ñu bañ a gaañante seen biir, bañ a sonalante seen biir, waaye bañ a nekk di nekk ci ay coono wala ci ay tiis yoo xamante ne doo xam noo ko mën a waxee. Léegi ngir loolu noonu yëpp mën a am, faa nga toog di leen bàyyi xel saa su ne, ak ku mën a doon, di góor di jigéen. Waaye tamit doon na loo xamante ne lu yomb la, lu neex la ci tey bëgg gi ngay bëgg xale, ci tey comprendre gi nga leen di comprendre. Ndax léeg-léeg ñu def ay jëf yoo xamante ne da leen leer ne lii yëfi xale la rek, ndax doon nañ ñoo xamante ne loo leen tere faaw ñu dem ba xam ne lii danger ngi ci, ñu soog koo mën a bàyyi. Mais boo jógee tere leen dara rek, ñoom du ñu jóg bàyyi lool ci saasa, waaye faaw ñu dem ba essayer lii lan moo ci ne, lii lan lay def. Su boobaa bu ñu demee ba xam ne lii moo ci ne rek, dinañ bàyyi wala dinañ def li nga bëgg. Waaye kantaa nga ñëw ne leen bàyyi leen lii, wala bul wax lii, wala bul def lii, dinañ dem ba xam exactement lii ban danger ci nekk, ñu soog mën a bàyyi loolu. Looloo tax nekk ak ay xale métti. À chaque fois tey ñoom si li nga bëgg, ñoom dañuy opposé wu ak loolu. Waaw, soo leen bëggalee ndeyjoor, ñoom càmmoñ ba lañ jëm, boo leen bëggalee càmmoñ, ñoom ndeyjoor ba lañ jëm. Daa à chaque fois dañuy jéem a xool ñoom lii nga leen di tere wala lii nga leen bëggal, ana ban importance la am ci ñoom, wala ana ban conséquence la am ci ñoom. Léegi nag su boobaa yow yaay jéem a nekk di mocc, di xool fan ngay jaar ba mën a am li nga bëgg ci ñoom. Bu weesoo loolu tamit, seen nekkin ci daara ji mën naa wax ne jafewut, méttiwut, diisul, ndax ni ñuy xëyee ba ni ñuy tëddee lépp ci organisation lañ ko teg.
Donc man maay ki nga xam ne man lañu jox pour mu jàngale français fii ci daara ji Institut islamique Iqra. Waaw, lu jëm ci wàllum njàng français bi, ren lañ ko commencé, te ren bi ñu ñëwee dañoo commencé ak benn classe. Maanaam classe bi dafa nekk classe su multigrade. Maanaam li ñu naan multigrade mooy classe boo xamante ne la ñaari niveau ñoo ci nekk. Maanaam deuxième étape la, mais ñaari niveau la, C1 ak C2. Bi ñu ñëwee def nañ maanaam li nga xamante ne la mooy saytu élèves yi. Bi ñu saytoo élèves yi au mois de septembre, gis nañ ni élèves yi fi jotoon a nekk, am na ñoo xamante ne la jotoon nañ am tuuti notion ci français, waaye amoon na ñoo xamante ne la aussi amuñu woon notion dara ci français. Donc dafa mu nekk mbir moo xamante ne la dafa am solo, te parents yi ñu ci bëri dañoo bëggoon en fait seen doom jàng français. Yàlla def le déclarant responsable, maanaam muy El Hadj Djibi Seye, ci at mi mu yokk ci français bi. Léegi bi ñu ñëwee gis nañ ni ndongo yi macha allah amoon na ñoo xamante ne la français bi amuñu ci woon difficulté trop. Bi ñu ñëwee commencé nañ cours yi, xool seen niveau, mais gis nañ ni am na ñoo xam ne amoon nañ niveau, am na ci ñoo xam ne seen niveau desoon na. Mais bi ñu demee ba 3 à 4 mois, gis nañ ni ñi amul woon niveau sax macha allah Yàlla def na seen niveau yéeg na. Mën nañ ne mënuñu woon lire, mënuñu woon bind, mais bi ñu dawalee 3 mois ba 4 mois, Yàlla def na am na ñi mënul woon bind commencé nañ bind, ñi mënul woon lire commencé nañ di lire. Parce que classe bi ñu nekk, maanaam deuxième étape bi, dafa nekk classe boo xamante ne la da ngay bind ay leçons, te leçon boo ci bind da nga ko war a jàng. Donc kooku mu nekk loo xamante ne la dafa war a mën a lire, war a mën a bind. Donc Yàlla dimbali nañu ci ba loolu bi ñu demee, bi ñu defee 3 4 mois, dañuy évaluer élèves yi, parce que def nañ ñaari évaluation ba ñetti évaluation yoo xamante ne la benn bu mujj bi ñu ngi ko paree barki démb. Donc bi loolu jeexee gis nañ ni élèves yi ci boppam Am na ci ñoo xamante ne la, macha Allah, mënuñu woon lire, mais léegi Yàlla def na mën nañ lire. Donc njàng mi ren dañoo commencé ak benn classe, mais am nañu yéene déwén ñu am ñetti classe yëpp. Maanaam classe yi, ñetti classe yëpp multigrade lay doon, mais niveau yëpp la ñuy am. Dañuy am sixième ba CM2. Maanaam dañuy am ñetti classe yoo xamante ne la multigrade la: CICP, C1 C2, CM1 ak CM2. Ci biir loolu, enseignement bi maanaam day nekk enseignement wu programme bi ñuy jàngale ci école française yi, programme boobu la ñuy jàngale fii. La seule différence mooy programme bi dañ koy condensé. Condensé maanaam mooy dañuy jël li nga xamante ne la mooy li nga xam ne moom la niveau yi bokk, ñu appesantiru ci, maanaam ñu gën ci farlu, gën cee insister, maanaam ci leçon yi nga xamante ne la moom la niveau yi bokk. Waaw, bu ko defee nga xam ne dinañ mën a jeexal programme bi, parce que programme bi dafa nekk programme boo xam ne dafa bari. Oui, Touré. Très bien, donc le chien aboie. Donc, on a le chien aboie. Alors, aboie donc va être le verbe. Très bien. Dinañ mën a def programme bi mu jeex ci 9 mois ou 10 mois yi nga xamante ne moom la ñuy nekk fii, dinañ ko mën a def. Parce que élèves yi, li tax ñu permettre ñu mën a def loolu mooy ndongo yi du ñu dem fenn, fii la ñuy nekk. Donc yow mi nga xamante ne yaa leen di jàngal français aussi, fii ngay nekk te di nga mën a terminer sa programme. Waaw, parce que di nga am largement le temps. Nit ñi dinañ foog ne peut-être programme bi du mën a jeex, mais yow di nga dem def de telle sorte que yow programme bi dina jeex. Te ci biir njàngale mi gis naa ni man xale yi ma amoon ren, xale yi macha Allah, daf ci am xale yoo xamante ne la man dañ ma surprendre sax. Parce que am na ci, damay jël exemple koo xamante ne la kooku bi muy ñëw dafa mokkal alxuraan, mais bi muy ñëw mënul woon dara ci français, mënul woon bind, mënul woon lire. Mais ci biir 3 weer yi ñu nekk maak moom, 4 weer, capacité à compréhension bi mu am dafa gaaw ba man sam bopp daf ma jaaxal. Parce que élève bi mi ngi commencé par une moyenne de 5 première évaluation bi, deuxième évaluation bi mu am une moyenne de 8, ce qui veut dire qu'il a fait un énorme progrès. Mooy ki nga xamante ne la dafa wàcce alxuraan. Donc loolu li muy wane mooy su alxuraan jiitoo ci xale dafay am lu muy def ci moom. Donc loolu man gis naa ko te am naa ci firnde. Waaw, donc dañuy ñaan Yàlla déwén incha Allah bu ñu amee ñetti classe yëpp nga xam ne xale yëpp dañ koy commencé ndoo, ñii nekk CICP, ñii nekk C1 C2, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon C1 C2 dañuy yéeg dem CM1 CM2. Bu ko defee ñu mën a boole ñaar yëpp, alxuraan bi ak français bi en même temps. Maanaam li tubaab di wax faire d'une pierre deux coups. Donc di nga mën a am xam-xam ci alxuraan bi, di nga mën a xam, di nga mën a am aussi xam-xam ci wàllu àdduna, maanaam muy français bi.
Boo xëyee ak ñoom jóg yenn heures yi, li ñuy njëkk a def mooy dañuy julli. Ginnaaw ba nga leen yeewee dañuy julli ji. Buñ julli jee wàcc, nga ñëw taxawu leen ñu sangu. Suñu sangoo ba set, sol seeni yére, nekk tuuti, doog a yéeg ci kaw dem jàngi, toogi seen classe. Diir boobu nag ustaas yi di nekk ak ñoom, di leen jàngal, di leen déglu, di leen teewlu lépp. Yow mi nga xamante ne yaa leen di contrôler, yow jamono jooju amaana mën nga nekk ci leneen. Waaye bis bu ñu wàccee wala saa yu ñu wàccee, yow yaay nekkaat di continuer ak ñoom. Maanaam liggéey bi yëpp ci diggante ustaas yi la ak surveillant yi ak ñi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo yor wàllu organisation yi, comme lu ko di ci mel ni xéwlu gi, maanaam añ yeeg reer yeeg ndékki yi. Loolu soxna yi nekk ci biir daara ji ñoom ñoo nekk di gérer loolu, macha Allah. Waaye le fait que ñoom ñi ngi jàng rek, yow mi nga xamante ne yaa leen di surveiller jamono jooju, amaana mën nga nekk say yëfi boobu wala mën nga nekk ci leneen. Waaye waxtu wu ñu wàccee itam, yow yaay nekkaat di leen contrôler si ni ñuy yéegee ci escalier yi, bañ a daw, bañ a nekk di daw, bañ a nekk di bëre yëpp. Da nga leen di contrôler ba nga xamante ne duñ mën a def lenn loo xamante ne dina yàq dara ci sa liggéey, ndax liggéey la. Léegi bu ñu jàngee ba yenn heures yi dañuy ndekki, suñu ndekkee delluwaat dem jàngi.
Suñu jàngee nag diggante boobu bu ñu wàccee rek dañuy dem tëddi. Lépp ci organisation lañ ko teg boo xamante ne nii maanaam ku ci nekk da ngay gis, da nga ciy gis sa bopp, mu ci ustaas yi, mu ci surveillant yi. Léegi ginnaaw gi ñu nelawee, bu ñu nelawee ba yeewu dañuy julliwaat tisbaar. Suñu jullee tisbaar añ, bu ñu añee waajalaat yéeg ci kaw. Suñu yéegee ci kaw daana diggante boobu sax bu ñuy añ moom yéeg nañ ci kaw, fas yéene jàngaat jàng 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 ba 5 heures, 5 heures ci ngoon, maanaam 17 heures. Bu 17 heures jotee nag da ngay ñoom dañuy wàcc. Suñu wàccee dem toog seetaani télé, maanaam toog xaw a dalal seen esprit tuuti. 5 heures jàpp timis, diggante boobu yëpp maanaam li ñuy wooyee loisir ñoom ci la ñu ne, toog kaf ree seetaan télé tooñante. Boo nekkee seen biir rek da ngay gis ne ñii am na lu ñuy dégager seen bopp wala am na lu ñuy dégager ci seen comportement. Te loolu lu am solo la ci xale. Xale mënoo kaa tere fo, mënoo kaa tere maanaam mu def li mu bëgg, waaye na bañ a ëpp, na bañ a doon loo xamante ne lu koy gaañ la. Léegi diggante timis 5 heures timis boobu, bu timis jotee rek dañuy julli timis, continuer waat jàng. Buñ jàngee nag ba gee jot dañuy wàcc. Suñu wàccee nag si lañuy waajal dem reer, simi seen yére bor. Bu ñu wàccee dañuy dem reer yi. Suñu reer, waaye laataa ñuy reer dañuy simi seen yére ba noppi, organiser waat, defar fi ñuy tëdd ak yëpp, ñëw reer. Bu ñu reer ba pare nga xam ne dañuy pare rek yéeg dem borosu ji. Buñ borosoo macha allah lépp jaar yoon, après ci la ñuy dem tëddi, waajalaat suba incha allah. Maanaam loolu mooy li nga xamante ne nii ñun mooy li ñu war ci daara yi ñun surveillant yi.
Fi mu ne Yàlla dimbali nañu it ba daara jaa ngi waaj am annexe. Waaw, mën naa ne barab bii ñu nekk di defee lii, li fi nekk ci ndongo daanaka moom ku bëgg a inscrire sax du sotti, waaye am na annexe boo xam ne ñoo ngi ci di korkoral, di am yéene balaa xale yee dem vacances bay dellu si annexe ba pare, ba nga xam ne dinañ mën a yokkaat lim bi. La ma waxoon ci njëlbeen gi ne yokku cere yokku ñeex rek. Waaw, xale yi buñ dolli ko barab yi ñuy fanaan, barab yi ñuy jàngee, barab yi nga xam ne fa la ñuy féexloo, mën faa seetaan télé, mën faa noppaloo, barab yooyu itam mënta ñàkk a yokku. Yàlla na defal nañ ci tawféex ba nga xam ne wax dëgg Yàlla am na lu ñuy korkoral, am nañ yaakaar balaa mois d'août le 5 bi nga xam ne ci la daara ji ubbiwaat dana jàppandal ba nga xam ne lim bi fi nekk, li am yéene dugg ci biir daara ji, buñ ñëwee dinañ am foo xam ne fa lañ leen di dugal. Te itam les conditions de vie, de sécurité, d'alimentation, d'apprentissage nekk ay conditions yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafay moderne. Waaw, nekk lu méngoog jamono, nekk loo xam ne xale bi bu nekkee ci daara ji xelam dafay dal, xolam itam dafay sedd. Su ko defee xelam bu dalee xolam sedd, kooku dafay daal di mën a gis boppam ci daara ji. Boo ko nee jàngal mu mën a jàng, boo ko nee góorgóorlu mu mën a góorgóorlu. Waaye bu fekkee ne dese naa gis boppam rek, xelam day daal di ñibbi këram. Te xelam bu ñibbee këram, kooku nga duy ci xelam loo xam ne dafay daal di toog ci xam-xam, lu jafe-jafe lay doon. Te wax dëgg Yàlla bëggeewuñ ko noonu. Waaw, docteur Ahmadou yi duñ ko fàtte, ndax lépp luñ gis ci xale yi muy lu ñu jaaxal moom lañ ciy faral di jokkool. Su ko defee lum ñu ci tegtal, bu dee daa jar indi ñu indi, bu dee daa jar jënd garab it ñu jënd garab. Ndax li ñu yéene rek mooy la kilifa ga ñaanoon ne Yàlla nañ Yàlla dimbali bañ taxawu ndongo yi taxawaay ba waroon seeni waajur buñ nekkoon seeni wet. Te loolu nag moom ku dajale mbooloo mënul ñàkk ñoo xam ne danañ tawat, mënul ñàkk ñoo xam ne mën nañ am ay jafe-jafe, mën nañ am nangam nangam ci gàllankoor, waaye nag nga taxawu leen ba mel ni génnuñu seen kër baay. Loolu sas la boo xam ne Yàlla ñu ciy suturaal.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab, anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li'abaihim كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Ba ñu demee ba yëg ni it aduna ñaari tànk yi lay doxee, jaanib bi nga xam ne mooy jaanibul ibaadaat ak jaanib bi nga xam ne mooy jaanibul muamalaat. Jaanibul muamalaat, ibaadaat mooy wàllu ñuy jaamoo Yàlla nga xam ne mooy yëwanal suñu dund fii ak fa ñu jëm. Muamalaat yi nga xam ne diine bàyyiwu ci dara, waaye dañoo gis ni laaj na ñu gëstu beneen xeetu xam-xam boo xam ne réew mi boo xoolee lu ëpp ci ni nga xam ne noonu la réew mi di doxee ci la tënku, muy njàngum wàllum français bi. Ba ñu demee ba gis ni lu mënta ñàkk la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon soññee ci lin ki lu mën a xam rek mu xam lu ko. Da ngay dégg sa benn ibaara ñu koy wax ñu naan la ilmu kulli shay'in afdal min jahli, maanaam xam bépp mbir moo gën réeree ko. Bañ demee ba gis ni kat àdduna laaj na ñi boole ñaari tànk yi di ko doxee, mooy jàngal xale yi seen diine, defar seen pas-pas, yee leen ci seen diine ba ñu yeewu. Ginnaaw loolu war nañ cee mën a boole li nga xam ne noonu la suñu réew mi di doxee, nga xam ne suñu réew mi ci lu muy dox ci loolu ci làkk woowu la tënku, muy wàllum français bi, ñu dugal français bi pour xale yi mën a boole ñaar yëpp. Moo tax léeg-léeg dama leen di faral di wax ni am ngeen lu jafe. Lu jafe loolu mooy lan? Mooy suñu borom subhaanahu wa taala suturaal na leen ba yéen a ngi boole ñaari xeetu xam-xam yoo xam ne mënta ñàkk, te pourtant ñi leen di jàngal amaan na suñu borom dogalul loolu ci ñoom, waaye yéen suñu borom dogal na loolu ci yéen. Moo tax boo leen góorgóorlu bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoom ñooy téye réew mi, taawu réew mi, doxal ko ci anam wu set wu sell, di ngeen ci bokk. Te ku ne xam ne ni ku bëgg sa ëllëg jag, ku bëgg sa ëllëg baax, rawatina ci wàllum réew, da ngay fexe ndaw ñi nga def ci ñoom xam-xam, yar leen. Gis nga ku ñu yar, yee la, def ci yow xam-xam, defar sa pas-pas, def ci yow ab ragal Yàlla, mooy tax bu ëllëgee buñ la jiitalee ci ab lu mu mën a doon, li nga xam ne moom la ñuy gis nii ci suñu réew mi nga xam ne daanaka ñi ñu jiite moom la ñuy faral di def, di nga ci mucc yow. Doo di nga mucc ci ay luubal, di nga mucc ci wax naka sudul noonu, ndax lan? Am nga pas-pas bu sell ak ragal Yàlla bu sell bu lay gunge, waaye it am nga xam-xam bu sell boo xam ne lépp loo war a def rek moom nga war a def, ci xam-xam boobu moo la koy def loo. Kon daara ji daal ci tënk ci loolu la ñuy dox. Suñ borom dogal na nag wax dëgg Yàlla njàng mi mu ngi jaar yoon, xale yi seen wàllu lekk ak seen wàllu naan, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk teg nañ ci suñuy bët. Damay faral di wax ni bokk na ci li gën a am solo loo xam ne man bokk na ci li ma gën a remarqué ci daara ji, mooy ba ci wàllum lekk gi ak naan gi amul xàjj ak seen diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy ustaas yeeg directeurs yi ak xale yi. Lu ustaas yi di lekk, di ko ndékkee, di ko añee, di ko reeree, nga xam ne moom la ñuy xéewaloo ci bis bi, loolu la xale yi di lekk. Te pourtant comme ni ko soxna Fatou waxee, mënoon nañ leen beral seen, mënoon nañ beral ustaas yeeg kii seen lekk, beral xale yi seen lekk, waaye déedéet. Bu xale yi lekkee benn palaa bi, palaa boobu moom la ustaas yi di lekk. Loolu ngir lan? Ngir nawloo bi nga xam ne moom lañ nawloo ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Bëgguñu benn différence di am suñu diggante ci wàllum nekkin, ci wàllum toppatoo, bal sax dañuy xañ suñu bopp defal ko xale yi, ndax lan? Ñoom la ñuy jox, ñoom la ñuy dénk, te dénkaane dafa foor. Ku la wóolu ba yëkkati ab dara jox la ko, rawatina bakkan doomu aadama, kooku war nga fexe lépp loo xam ne moom moo war ci moom ak yaakaar bi mu am ci yow nga bañ koo tas. Loolu moo tax daara ji dox ci loolu, ñu jiital ko bu baax a baax a baax, jiital yar wi, jiital teggin wi, teg ci xam-xam bi, ba noppi condition yi nga xam ne moom la ñuy nekkee ñu fexe respecté ko, ndax loolu rek mooy base daara. Daara bu yii normalee rek xam-xam bi day yomb lool pour nga def ko ci gone yi.
Yàlla na jëm kanam ba nga xam ne xale yi bu ñuy ñëw, donte ay xott lañ bu ñuy ñëw, waaye bu ñuy dellu nañ fees dell ci yar, ci teggin, ci xam-xam, ci njub, ci tabe, ci mbaax, ci lépp loo xam ne jikko bu ñu taggee jullit la. Loolu la ñuy ñaan suñu borom te Yàlla ñu ciy suturaal. Yàlla na jëm kanam, waaw, Yàlla na jëm kanam ba kawe njort. Su ko defee lii la ñuy daanalee rek.
أليس الله بكاف عبدا ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. صدق الله العظيم.
Raymond.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Foo jëm nii?
Bitig ba.
Ak sa papa?
Mi ngi kër ga.
Moo ngi si jàmm?
Waaw.
Moo kaa soxla woon.
Sama papa maam lay wàccee kaamil bi.
Ah.
Waaw.
Maa ngi fay jiitu.
Waaw.
Ba si kanam. Non, man ma bàyyi ma teel rek, bàyyi ma teel.
Ah, yow de jaaxal nga ma. Yow ni nga dëgëree bopp, doom bu jubul bëggul lu baax dalal xel waajuram, te sa papa bu ñëwee dinaa ko wax, dina la yóbbu daara.
Bañ maa dem daar de yaay, waaye naa fay lekk bu baax, di fa naan bu baax, di tëdd fu nooy. Soo ma yóbbu ma dem.
Yaay ca.
Maa ngi ziar.
Yaay, suñu doom bi de laa doon yeddi, dafa dëgër bopp. Yoon bu mu aw bu dëppul loxo dina dal gémmiñ.
Ah, yow tamit soxna si, Saliou xale la, yëfu xale rek lay def, bu màggee dina dañ.
Yaay, dëgg la de, Saliou xale la, waaye ku yafa sa kuy ba mu màgg balaan mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk. Su ma sañoon yóbbu ko daara.
Li nga wax dëgg la de, ndax tey sama gàcce gi bugguma mu dal sama doom, ndax sama xarit bi Xaadim laa demoon seesi, fekk mi wàccee maam ci kaamin, ma ñëw toog ñu jox ma jukki, xaw ma si dara dara dara, ndax li fanaanu sama bopp bi. Si la doomam ji bàyyi mu di ñëwee toog ba muy jàng sax dama rus, te gàcce googu mënuma ko wax fenn, te bëgguma mu dal sama doom.
Nijaay, ni nga def bay liir sa livre bii, boo ko defee dinga mën liir alxuraan. Man sax am na daara bu ma gis ci internet bi, Institut islamique Iqra bi nekk ca Tivaouane Peulh. Su ma sañoon ñu yóbbu ko fa.
Su wax nga dëgg de, ne ma def bay liir sama livre bi, su ma ko defoon liir alxuraan toogaay amatul. Bu la neexee léegi ñu dem xool ko, ndax man tey li ma dal bëgguma mu dal sama doom ba abadan. Bu dee dal na sa xel rek, man dal na sama xel.
Oui, Touré. Très bien. Donc, le chien aboie. Donc, on a le chien aboie. Alors, aboie donc va être le verbe. Très bien.
Gis nga, fii laa la doon wax, daara jaa ngi.
Salaamaaleykum. Si na ngeen def? Ci Alaaji Jib lay ñëw seet.
Ah, baax na, maa ngi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ ji bi na nga def?
Maa ngi ziyaar.
Ñoo ngi ziyaar. Man mii dey maa gis daara ji ci internet bi, mu dal ci sama xel lool. Ma wax ko sama borom kër pour ñun ñaar ñu ànd fi xool si indi si suñu den doom.
Sëñ bi, soxna si wax dëgg la de, léegi la ma ko wax, ma ne ko toogaay amatul. Alxuraan gis ci dënnu xale lu am solo la, te xale buñ lay wax indi dafa lëj, te dama bëggoon nga def si moom diine ab xam-xam.
Ñu ngi leen di sant ci kóolute gi, ndax boo ubbee sa daara kenn dénk la doom, daara day daal di tëj. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a jël seen doom dénk ñu ko, am si ñun confiance, te yéen amuñu seen fay, ndax incha allah Yàlla bu ko dogalee dinañ def seen doom yar, teggin, xam-xam, diine islam, ba buñ ñibbee seen kër di ngeen kontaan, ñun tamit dinañ kontaan. Kon yal na Yàlla mottali ba yéen li ngeen bëggoon di ngeen ko am ba mu kawe seen njort. Ñun tamit lu ñu defoon pour ubbi daara ji sonn si, Yàlla tamit mottaliñ ko ba ñu xam ni suñ daara ji am na njëriñ, te ñoo loolu buñ ko defee rek Yàlla dina mottali incha allah, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraanu karim.